ملتمسا من مالكي أن ينفعا بها الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى. نظما مباركا يقي العذابا كما الذي كابدني أسابا. أرجوسة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله. سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب. سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب. قد انصرفت للمراد خائلا مع سفاء بايتا أو خائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك قائلا.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziaraat baax a baax, bokk jullit yi, bokk taalibe yi. Tey nag suñu jotaay tey jii di kenn ak Borom Tuuba, du renn du waxtaane liggéey Borom Tuuba bi. Ginnaaw bi nuyee sunu mbokku taalibe, sunu sëriñ, sunu jëwriñ si liggéey bi, Sëriñ Saliou Ba, si ibbeeku bi nga xam ne ibbeeku na ko si xasaayit yi, te xasaayit nekk lépp. Kon Yàlla ñi ngi ñaan sunu borom, di ñaan Sëriñ Tuuba ñu commencé ko si alhamdulilah rabbil alamin, yeggoo ko tamit si alhamdulilah rabbil alamin, gannaaw basmala, ndax basmala kat mooy lépp. Gannaaw loolu tamit sunu teewaay tey du wenn wudut fas yéene reer liggéey Borom Tuuba bi, fas yéene reer tamit liggéey Jaalibatu Maraaxib, nga xam ne ñu ngi waaj lu rëy ziar bi nga xam ne ñu ngi koy ziar Cheikh Mouhamadan Mbacke, Cheikh Souhaïbou, sëñ am sama sëñ Souhaïbou ak sëñ Alaaji Mbacke, nga xam ni ñett ñooñu yàgg nañu di leen ziare, sëñ Mouhamadan Mbacke, sëñ am sama sëñ Souhaïbou ak sëñ Alaaji Mbacke. Fi ñuy commencé rek mooy laaj sëñ Saliou Ba ziar ba nu muy demee, ak tamit nan ngeen jël décision jékki-jékki ak tànn ñooñu di leen ziare wa, ak tamit nan ngeen ko daan waajale, ak nu ngeen daan fexe ba ziar bi yëpp daan ngeen ko daan def ci jamono ji. Ren ngeen di ko waajalaat le 6 ak 7 février, nu si naa taxawee.
Barke borom Tuubaa, ñoo ngi tubaat baax di siyaare mbokki taalibe yëpp, di siyaare sunu sëñ Xaadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootuk borom Tuubaa gépp. Waaye ziar bi moom ziaru daara Jaalibatu Maraaxib mooy international, maanaam jokko bi nga xam ne moo lëkkale kuréel bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira Jaalibatu Maraaxib boo xam ne yaa ngi ci Louga wala li wër Louga, lu mel ni Rita Jaw ak Mborom Diop, Njànqule ak Louga ak li ko wër ak yëpp. Ñu am ziar boo xam ne dañ koy defal Cheikh Hamsatu Mbàkke ak Serigne Alhaji Mbàkke. Lu jiitu loolu nag ñuy siyaare sëñ Mahmoudan Mbàkke mi nga xam ni moom lañ nekkal fii ci Louga, xam ni ku tudd njabootuk sëriñ bi tudd ko fi, muy sunu jëwriñ di sunu sëriñ. Ziar bi nag li ko waral lu dut lenn rek la, muy murit daa baaxoo di joxe addiye ak di ziyaare sab sëriñ. Dara waralu koy lu dut ke ñuy fekk muy sunu jëwriñ ci xasida yi, muy Seex Xamsatu Mbàkke, di jëwriñ liggéey bi di liggéey daara Jaalibatu Maraaxib. Gannaaw bañ ci jiitalee nag sëñ Baye Mayoro Guèye nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi, soxna Njaw Sëy moom it jiite soxna yi. Ziar bi incha allah moo ngi fas yéene am le 6 ak le 7. Le 6 bi la ñuy ziare sëñ Mahmoudan Mbàkke ci Louga, le 7 it mooy ziare Seex Amsatu Mbàkke bi. Sabab bi nag weesuwut dara lu dut muy sunu jëwriñ ñu di ko ziare. Ziar bi nag fas yéene nañ cee yóbbu lépp loo xam ni xeetu addiye lañ koy wax, lu mel ni ay cere wala saabu wala mbiskit wala lu xeetoog loolu rek, ñoo ngi leen koy bàyyiloo xel, ñu waajal ko bu baax a baax. Ndax toll nañ ci jamono ji xat-xat yi bari na, waaye murit moom fu jamono mën a toll waru koo gis. Li mu war a gis mooy joxe addiye.
Ndax mën na noo aaye sunuy bis ñu bàyyi ko, waaye joxe addiye moom képp ku lu ko bëgg a ba aaye rek dalay xañ. Kon lii solo si mooy fexe addiye ji nga xam ni dana jëm ca bis ba, ñu fexe mu dajaloo ñu yóbbu ko. Ndax Cheikh Ibra Fall daan na wax ni addiye kat, Cheikh Saliou Mbacke daan na wax ni addiye day fekk fu dara newul mu def fa dara, fekk fu dara ne te barkeelut mu barkeel ko. Kon addiye lu am solo la. Ñoo ngi ci soññwaat murid bu baax a baax, ziar bi nga xam ne ñoo ngi koy def ñëpp bàyyi ko xel te waajal ko incha allah. Ñoo ngi tuwaat baax di jéggalu Sëñ Xaadim.
Waaw, addiye day fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Sëñ Tuubaa di wax naan Tuubaa li abdin muridin saadiqin lamhu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Kon ñu wax ni ziar bi ñu ngi koy waajal si addiya, di ko waajal si lépp boo xam ne nit ki mi ngi koy tax a def. Waaye lan moo tax vision bi ngeen jékki-jékki xëy nii da ngeen di ziar Sëñ Mouhamadan ak Sëñ Amsa ak Sëñ Alaaji Mbàkke, lan moo tax ngeen tànn ñett ñooñu?
Waaw, dañuy sunu royu Cheikh Hamsatou Mbacke. Ku nekk xam na ne liggéey bi mu liggéey ci xaside yi boobu moom ñi newut murit sax yëg nañ liggéey bi Cheikh Hamsatou liggéey ci xaside yi. Xam ni bu ndaw ñu tollee fii di jàng Jaalibatu Maraaxib, jaaraama Cheikh Hamsatou Mbacke, ndax dox na ci liggéey boo xam ne bariwul ñu ko def. Cheikh Sëñ Alaaji Mbàkke it dañuy nit ki boo koy bégal, bu lay bégal na la jaral. Sëñ Alaaji ku nekk xam na ne bu gone yi tuttànk yi ñun melee nii it ci njàngaleem sëriñ bi moom bàyyi na ci aw waaram wu màgg wu rëy, rawat na tomb yi ak leneen ak leneen. Nga xam ne ñoom ñëpp daal booy xool jëmmi Yàlla képp moo tax ñu leen di siyaare, ndax gisuñ ci moom ñu loolu lu sëriñ bi. Sëñ Amsatu Mbàkke mi boo demee danaan la sëñ Mahmoudan de mënoon ngeen a yem ci moom. Sëñ Amsatu, sëñ Mahmoudan mi boo koy wax naan la sëñ Amsatu de mënoon ngeen a yem ci moom, doy na sëkk. Di dañ ciy ñaanal baax a baax. Ziar bi di loo xam ne sëriñ bi sëñ Amsatu Mbàkke wax nañu ni bis ba ngeen ko njëkkee def de ba léegi dama koy jari janeer, te loolu bariwut ñoo xam ni moom la ko wax. Ba ci ziar bi nga xam ne moom la mujj dem Jaalibatu Maraaxib lañu dalal daan ni yitte de maanaam seen ziar bi dafa maa ñor lool, moo tax ma def ko nii ndax damaa bëgg ngeen wétu. Kon loolu nag fonk gum fonk daara ji ak fonk gum fonk liggéey bi, waaye lépp li ko waral mooy pas-pas yi nga xam ne ñooy ziar, ndax ay tuutànk te dëgg maluñ ku dul sëriñ bi, yaakaaruñ ku dul sëriñ bi. Kon yaakaar naa pas-pas boobu la sëñ Amsatu Mbàkke fedd seen jëmm. Kon yaakaar naa loolu moo tax ñu leen jëmmi sëriñ bi nga xam ne gis nañ ko ci ñoom, te képp koo xam ne gis na leen rek dana soññ waat ci sëriñ bi. Loolu moo waral ñu xam ne.
Kon ni mu ko waxee, yaakaar ji ndaw ñi am si ñoom ngi jëm sëñ bi képp tax, te ndaw ñëpp jubu xasaay di, te ñoom ñoo ni tetta si xasaay di. Kon waaye ndax ziar bi lan mooy première émission bi, waaye yàgg ngeen ko di def si Touba ak ànd seeg ñan ak ñan ngeen daan ànd su ngeen daan dem?
Waaw, ziar bi bu ma juumut ren la septième édition, ndax yaakaar naa yàgg nañ ko def lool. Ma juumut ren la septième édition, nga xam ni ba ñu njëkkee dem ab minicar lañ yóbbu, booba bariwul woon ñu dem. Bi ñu demaat ay car, beneen ba ay biis, ba ci jamono jii ma wax ak yow bii jàll ay biis lañ yóbbu. Loolu nag li ko waral mooy tàmbali gi nga xam ne tàmbali nañ ko te dara dalul ko lu pas-pas, loolu moo ko waral mu egg si fii. Sëriñ Amsatu Mbàkke saa suñ demee dana noonu ñaax dolli ñu ci xaside yi, rawatina xaside gi nga xam ne mooy xaside ak Jaalibatu Maraaxib. Di nuyu sëñ Ablaye Cissé ak sëñ Aline Diop nga xam ne baaxoo nañ di ànd ak ñoom ci sëriñ ba, ñoom it ñoo ngi leen koy bàyyiloowaat xel, ak sëñ Mbàkke Mbodj mi nga xam ne mooy jëwriñu Majmahun Nurayni, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam ne daal lu mën a xew fas nañu yéene bis yi nga xam ne jàpp nañ ko ziar bi, bu ñu demut it addi ji dana dem. Kon ñoo ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan wala nga ñuy teewlu, addiye ji mu jàppandi.
Ndax murit moom addiyee la baaxoo joxub sëriñam. Te sëñ Bay Jaxat nee na siyaare day tax a fulu. Kon lu mën a des daal, addiyee ji ñun daal nañ fexe mu jàppandi bu baax a baax. Ñoo ngi tubaat baax di jéggalu.
Lu mën a des, addiya ji nañ fexe ba mu jàppandi, te addiya di mooy lépp. Moom moo commencé woon ay waxam ba tey. Kon sa kàddu gu mujj rek lan lay wax nga wax ko ngir woote bi. Nan nga fas yéenee woote ak addiya ji ñaata la, paas bi ñaata la, ak tamit nan ngay mën a wooye ba xam góor Yàlla képp ñuy dem wala soxna yi dañ si ànd wala mag ñi dañ si ànd wala képp koo xam ne am na yéene dem ba xam mën naa ñëw ànd ak ñun dem te du bokk si tënku si daayira bi.
Addiya ji moom mooy képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji, 3500 mooy addiya ji ak gorosub mbiskit ñi féete ci wàllum Louga. Bu fekkee da ngaa féete Rita Jaw mooy 3500 yi ak cere yi nga xam ne daan nañ ko tey, ñoom it ñoo ngi leen ci soññiwaat. Lu mel ni mbarum njóobit ñoom noonu lañ ko daan defee seenu 700 ak cere ja nga xam ne daan nañ ko tey. Loolu lañ koy kii lañ noonu lañ koy doxale. Ren nag ñu dox ci doxe goo xam ni jàpp nañ ni ñett ñi ñuy siyaare ji ñëpp ay daara lañ yor, te jubluwaay bi benn la, te pas-pas bi benn la. Ñu ne dañ koy def ñaari fan yoo xam ne dañuy taqaloo. Bu ko defee ajjuma buñ dajalee lépp ci lañ ko def ñetti pàcc, bu ci ne ñu yóbbu ko fam war a dem. Kon daal loolu mooy sunu kàddu gu mujj di wax ni moom ziar bi dara tax koo jóg daal lu xam ni kii sab sëriñ la di sa jëwriñ ci yoon wi nga war koo siyaare. Te ni sëriñ bi naan ku teddal ñëpp njabootuk sëriñ bi la, kenn mënu leen a génne ci sëriñ bi. Kon loolu moo waral ziar bi. Te Cheikh Ibra Fall nee na boo bëggee sa ngëm di lu sax del jox addiye. Kon addiye mënta ñàkk, nanuy joxe addiye bu baax a baax a baax. Bu dara tax daal sunu joxe sëriñ joxe addiye dara taxawal ko. Kon daal maa ngi soññiwaat sama mbokk murid yi ñu góorgóorluwaat baax a baax a baax ci joxe addiye. Ñoo ngi tubaat baax di jéggalu, di ñaan Yàlla na sunu borom eggale ci jàmm te nangul ñu ko ci barkeb Xaadimu Rasul.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Di soññwaat mbokku taalibe bi rek, le 6 ak le 7 février la. Le 6 bi mooy ziar sëñ Mouhamadan Mbacke, le 7 bi ñu dem Touba ziar sëñ Alaaji Mbacke ak sëñ am sëñ Sohaybu. Doo ñëpp, képp koo xam ne am nga yéene dem rek nga ñëw ñu ànd dem liggéey sëñ Touba. Te dara mënut a tax tamit ba nu wàññee ko suñu pas-pas, moo xam ak mu doon jëmm yi ak xol yi lépp sëñ beek moom. Kon ñu ngi woo ñëpp di ñaan yal nañ sëñ Touba mottali suñu yéene. Sëñ Touba di wax naan waq de xawaaj ni daamu fi xidmati hëb maaraamu, yan ñëpp bokk. Di santaat baax ñi nga xam ne ñooy waa kenn ak borom Touba, di ñaan seen borom yokk seen taxawaay. Kon nañu jox sëñ Saaru Ba mu daal tëj kàddu yi, ñu waajal le 6 ak le 7 incha Allah rabbi.
ila sa'i si'abi xadan wala taruddannahu ya mus'ibal qalali siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bihaqqi wajhika haqqiq lirraja anili ya rabbi kun li wa xud li birrida qaradi wa maltamasu bijahil muntaqa anili salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiranna binazmi afdala rusuli salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiranna binazmi afdala rusuli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Xaadimu Rasul.